Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare waa àdduna, waa Kër Mbaye Fall, di bëggee ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Tey dañu bëgg waxtaan si benn waxtaan boo xamante ni dina intéressé ñu bëree bëree bëri. Comme kii toog sama wet, Mame Ass la, gaynde la, day yëngu si wàllum simb bi quoi. Bëgg ñu waxtaan ak moom si loolu. Kii toog sama côté tamit Jamil la. En plus dañ leen bëgg a defal benn documentaire boo xamante ni dañ ko war a jouer. Waaw, wanewaat aaru simb, dekkilaat cosaan bi, gars yi xam ni ñun ñi kat ñoo ngi ci te dañuy liggéey, nekkuñ si leneen. Mame Ass, ñu ngi lay nuyu.
Kara, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la delloo sa wàccuwaay bu baax, di gërëm waa Kër Mbaye Fall, di leen sant, di nuyu sa mbokk artistes yëpp, rawatina gaynde yi, simukat yi, cat ba cat, maa ngi jox ñëpp seen wàccuwaay.
Waaw, ñun la demee cat ba cat, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di bëggee gaynde yëpp, ñëpp ñëpp, bu ñu limee rek dañuy juum. Kii sama wet Jamil la. Jamil, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Kara, maa lay fay, maa ngi bëggee àdduna yëpp, di nuyu waa Kër Mbaye Fall. Waaw, di leen wax ñu préparé benn affaire boo xam ne ni mi ngi ñëw si Baye Fall yi. Waaw, gaa yëpp daal, ak képp kuy gaynde daal, maa lay bëggee, ak artistes yeeg tëggkat yi, gaa yëpp. Waaw, noonu la demee, leen ziar bu baax.
Suñu ginnaaw documentaire lay doon, waa Kër Mbaye Fall la ko gée, di ko may suñ mbokk artistes yëpp benn documentaire. Ñuy gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, waaw.
Waaw, loolu dégg nañ ko, documentaire la gars yi wax. Waaw, mais dama bëgg documentaire bi tamit, sama réalisateur nga pause, dugal si dara ñu xool ba pare, ñu départ, ñëwaat waxtaanaat si biir fii.
Ah, Simbo yaay gaynde njaay, mborodi yaay àll bi yaa kamoom rëbu beeg sàmm beeg yaay borom ay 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 fal moo di bul ma laal, jàppal may sa yaay daaru mbaay alimaani maajoor mbaay latir jom ma degen mbaay yow baarak biram xare biram naare sa jalawale maay nday gileem baay gileem su doom màggee sëf lay baaxooy ana sama daaboy seka seka néegi mbaaw yow menga mengi yoo fi géej pétrole ba nga mbaaw guy galis na ay wooy bakk naa la, ji naa la, xam naa ne yaay njaag sa yaay dalaa ñaana sa kër bàyyi mama ji baaba ma ji gindal bona tamay olof nee na so yaay baaxee ey doomi mbër jàngil bëre yàgg yàgga des ngay daan ana maam asey ariya moomin ariyaay moomin tiimal yàlla asamaan ak suuf Faatumata bintu yaa rasulallah mamas mamas gay na njaay mamas mamas gay na njaay Mamas mamas Gaynde Njaay, mamas mamas Gaynde Njaay, mamas mamas Gaynde Njaay. Kunte kun jeekun saku jeekun, salaamaaleykum yëlbët. Ana mamas lay wooy. Waliyaan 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 waliyaan, eh waaw. Simbal ma simbu Gaynde Njaay. Yaa mi rama marami Gaynde Njaay. Fal moori bu laal, falaati moori bu laal, jàlla laala taay. Sigil ba door, sigil njaay ba door. Yow daabo, man daabo, ta daabo du laal moroomu daabo. Tiimal Yàlla samaana suuf Faatumata bintu ya Rasulallahi. Mamas mamas Gaynde Njaay, mamas mamas Gaynde Njaay, mamas mamas Gaynde Njaay, mamas mamas Gaynde Njaay. Asalaamaaleykum daabo Yàlla. Fal moo di bul laal. Asalaamaaleykum daabo Yàlla. Fal moo di bul laal. Kunte kun jeekun sakku jeekun, salaamaaleykum yelbët. Ar moomin Gaynde Njaay, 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 ar moomin bay Gaynde Njaay. Kunte kun jeekun sakku jeekun, salaamaaleykum.
Maam As, waxtaan bi si yow la ñuy njëkkee. Lan moo la dugal si simb yow?
Simb moom dafa doon loo xamante ne ni suñ doon la nekk, ñu yàgg koo bëgg, yàgg ko fowee ba ñuy booy ba léegi. Dëkk Kër Mbay Fall, amuñu fu dul fii, te it amuñu lu dul aar. Di ñaan rek ñi nekk ci kaw ñu jàppale ñu ci autorisation yi, même bu dee dañuy wàññil heure yi sax, parce que ñun li lan am. Mais yooyu yëpp fekk ñu ci, bëgguñu lu dul aar. Buñ sañoon na gaa yi jàppale ñu ci wàllum autorisation yi. Ñun ñëpp ñu ngi ciy sàkku ndimbal pour ñu jàppale ñu te Yàlla tax, parce que ñun lii rek lan am. Kafoore moo ñu ci dugal, waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yow père, lan moo la dugal si aar bi?
Man aar bi, man doomu géwél laa, moo tax ma dugg si aar bi nii rek.
Ah, yow doomu géwél nga, moo tax nga dugg si aar bi. Yow père, âge bi nga toll nii, yaa ngi jàng est-ce que?
Man waa.
Yow ban classe ngay def fi mu toll nii?
Man moom xam naa moom léegi moom xamaguma ko noonu.
Ah, xam nga ban classe ngay def. Yow daal simb bee la gën a ñor.
Waaw.
Ah, léegi maa ngi ñëw ñu waxtaanaat, ma waxtaan ak Papa Dame tuuti, wax ak moom. Papa Dame, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Kara, maa ngi lay fay.
Naka mu mbaar, yaa ngi si jàmm?
Waaye tawfeex, maa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, dañu bëggoon waxtaan ak yow ci wàllum simb ak ni nga ko gisee si dëkk bi fi mu toll nii ak autorisation yi, lan moo waral mu aju. Waaw, loolu lañ bëggoon waxtaan ak yow tuuti, nga am loo ci wax rek ñu xam.
Ndeysaan, ñun dañoo nekk ay boy di dund aar bi. Barke Maam Seera Fall, ba ñuy doon boy ba tey ñu ngi koy dund. Bëgg ko nag, dàcc lu ne, dem fi fu ne, ñu def ñu ci façon métit bu ne, ñu koy dund ba tey Yàlla def lii. Mais ndeysaan, dañoo bëgg waa Kër Mbaye Fall nag jàppale ñu quoi. Lii moom lañ am, moom la ñuy ndamoo. Bàyyi nañ jàng, bàyyi nañ lépp, ne moom lañ bëgg. Te incha Allah ci lañ bëgg am ay kër ak ay oto yu neex. Dañoo bëgg waa Kër Mbaye Fall jàppale ñu parce que moom la ñuy dund. Def ñu ci lu bon, barke Seera Fall.
Loolu mu wax lu am solo la tuuti, ndax fan yi passé amoon na benn concours bu ñu doon jouer Grand Théâtre. Bëggoon nañ tamit gars yi dooleel ñu waa Kër Mbaye Fall. Waaw, di ko jàllale waale tamit nag, ñun suñu jógee pour dem ay concours Grand Théâtre ak yooyu, loolu noonu yëpp pour développement wu Kër Mbaye Fall la, ndax Kër Mbaye Fall fii moom fii la ñuy tiitaroo, moom la ñuy yeewoo. Waaw, di nuyu ñi fi dëkk ñëpp nag ak képp koo xamante ni da ngay xëy di xëccal Kër Mbaye Fall pour mu ñëw, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Mais kii ma toogal nag, ku ndaw kii nii, kii mooy père. Père moo nekk gaynde bu ndaw bi. Père, ñu ñëwaat waxtaan ak yow tuuti, nga waxaat ñu. Père, yow lan moo la dugal ci simb?
Man moom damaa ñëw rek bëgg aar bi nii rek dugg simb.
Da ngaa ñëw rek bëgg aar bi?
Waaw.
Léegi yow, kan moo la njëkk a takkal nga simb?
Man, Cheikh Gaye.
Cheikh Gaye. Ah, mais lim la jàngal mbaa mën nga ko rek yow?
Waaw.
Nan la demee? Léegi yow looy waxaat ñi nekk ci kaw, ñi nga xam ne ñoo la war a may doole pour jàppale leen, yéen ñi nekk ay booy ak yéen ñi nekk ay ndaw gën a tuuti pour dugg ci aar bi?
Kon Pa daa am lu mu wax rek.
Waaw.
Ñu moom tuxuñu, naanuñu, defuñu dara, sàccuñu, fennuñu. Mais nag dañoo bëgg waa Kër Mbaye Fall jàppale ñu si aar bi ñuy dund. Waaw, aar bi tax na ñu bàyyi jàng, bàyyi école, lépp ngir bëgg aar bi rek. Léegi nag dañoo bëgg waa Kër Mbaye Fall dimbale ñu.
Loolu ngeen bëgg, waa Kër Mbaye Fall jàppale leen, jàppale tamit képp ku fi yeewoo di dund di xëccal Kër Mbaye Fall pour mu ñëw. Jarga, Papa Jarga, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar. Waa kii nag moom it ci kii bi la bokk, ci documentaire bi la bokk. Kii boo xoolee moom moo nekkoon borom pitax bi, moom moo doon taxan matt yi. Kii nii la. Waa da yow, ñu ngi lay nuyu, Pa Jarga.
Oui, ñu ngi lay fay bu baax, Jàkkara Nooré nii. Ñu ngi leen di sant bu baax waa télé bi, di leen gërëm bu baax, di leen jox seen wàccuwaay ak waa Kër Mbaye Fall. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di nuyu ñëpp nag, suñ magum aar yi ak ñi nga xamante ne ni ñooñ jiitu ci aar, ñu fekk leen si, ñu tette ñu, mooy suñu mag ñi ñu si mel ni ñoom Baye Bass Ndiaye, ay ñoom Père Mao Mbaye, ñoom Dina Faye, ñoom Seena, ñoom Rahman, ñi nga xamante ne ni ñooñu tette ci aar. Macha Allah, ñun daal ay xale lañ ne Kër Mbaye Fall dëkk fii tamit. Waa Kër Mbaye Fall war ñoo jàppale, parce que tamit defe naa ni ñun aar bi dafa yaatu, waaye ñun ñi tamit booy bari nañ, te ku nekk ak fa ngay aar ak temps ba ngay aar. Waaw, fii booy dañuy simb, dañuy gérer ay programme bongo. Kuñ soxla tamit mun nga jël suñ numéro bu baax a baax, mun nga ñëw tojal sa programme ba mu neex. Simb dañ koy gérer, programme sabar, waaw, tout dañuy danse tamit. Ñun daal macha Allah, Yàlla may nañ talent boo xamante ni nii daal xam nañ ko, te ñun xam nañ ñu koy utiliser. Mais li ñu dese mooy bërëb bi nga xamante ni nii ñun war nañ fa di mën a ñëw di répéter, waaw, di fa yàq tamit suñ temps tamit. Xam nga, ñu may ñu ko tamit, defaral ñu ko quoi, parce que fii nii tamit fuñ si dem bi di répéter daf ñuy sori de trop, daf ñuy sori trop trop trop, waaw. Mais à part de loolu, ñun ñoo ngi suñu aar, aar bi lañ gëm, moom la ñuy dund. Liñ doon def lépp bàyyi nañ ko ndax aar, waaw. Te tamit fenn ñu si tamit, waaw, ñu ngi ciy dox dëgg, ñu ngi ciy def tamit suñu kettulaay kàttan, fu ñu xam ñoo ngi fay dugg, waaw. Ñuy wax nag moom kenn mënu leen tere na wax, parce que tamit fii képp ku wax rek dañ laa dee, waaw. Mais ñuy wax tamit ku ne na wax, te kuy wax tamit di nga wax ba xooteeku, ndax ñun lu ñu Yàlla may donte cat la si ñun, dinañ xam nuñ koy utiliser. Te cat bu dee cat la sax, cat da li gën si ñun, waaw. Mais dinañ xam nuñ koy dundee bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, waaw. Aar bi moom dafa yaatu, gaa yaa ngi nii, waaw. Man na Papa Jarga si, ñoom Papa Dama ngi fi, ñoom Maam As, waaw. Ñoom boy tamit jàpp ñu si aar kase. Ku si ne am nga sa liggéey boo xamante ni nii boo aarewul tey da ngay dem waari ji si fulla, am sa xaalis ñëw faj ci say soxla, waaw. Ci ñëpp nag, ci ñëpp ñu munti doon nii. Ñun nag ñoo ngi nii, ay boy yu ndaw lañ, ay jeune talent lañ, waaw. Amaguñ dara nag, mënaguñ tamit loo xamante ni nii tey jii dëgg la dina jaaxal ñoo xamante ni nii sa amaana ñooñ jiitu, mais tamit la ñuy def maanaam wër na fépp, te ñëpp xam nañ ni tamit lii lu rafet la, lu nice la, te fuñ ko wane dinañ xam ni c'est un présentable, waaw. Kon lu ñuy ñaan rek mooy di ñaan rek, waaw, ñi fi am doole tamit te nekk ci gox bi fexe ñoo dimbali tamit, jàppale ñu te Yàlla tax, xam ni tamit ay boy lañ. Nit ki tamit nga bañ koo topp si la mu ne, Ndax bu yàggee rek mën na laa sonal tamit, te bu yàggee tamit doo xool, boo xool si loolu noonu rek li ko arrangé, ndeysaan, mun nga koo bañ a def.
Waaw, Mame Ass, yow lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu gu mujj moom ci aar rek laa koy wax te ci laa koy tëjee, parce que ñun moom la am, comme li ma waxoon sànq rek. Di santaat ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di gërëm sama grand lion El Hadj Ndiaye mu Kaolack, parce que lu am na loo xamante ne nii bu dee as tuut sax def na ko ci man. Di gërëm sama doom yaay Cat Jama, maa ngi gërëm ñëpp, Pa Rambo, suñu mag yi nekk ci aar, Ahmed Ndiaye, ñànka pa bi, di gërëm ñëpp, ndongo bey, Cheikh Gaye, maa ngi ziar kulim da ngay juum. Di leen delloo wax ni amuñu lu dul lii, aar lan am, te buñ sañoon ñu jàppale ñu, waaw.
Waaw, noonu la demee. Li Mame Ass wax noonu la demee. Ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee waat. Waaw, père, yow looy tàggatoo?
Non, man maa ngi tàggatoo rek si waa Kër Mbaye Fall. Nañu jàppale ba baax rek, nañu jàppale rek ñu gën a baax moom, nañu jàppale rek.
Noonu lay demee. Waaw, père Jamil, yow looy tàggatoo?
Waaw, di wax gars yi ñu ñëw jàppale ñu quoi, defal ñu ay salles yoo xam ne nii ñun fa la ñuy dem di répéter ak affaire yooyu noonu. Te tamit man dama lay béggee quoi, yow Kara, yow Baye Fall nga, parce que ñun lépp lu ñuy def rek yow yaa ciy ñëw di ci sonn, di ñu jàppale tamit. Billaahi, yow Baye Fall nga, teg bu la neexoon nga toog, mais yow da nga gis ni yow, mais yow da nga gis ni Baye Fall yi ñu ngi sa ginnaaw, te mooy loolu noonu nga nekk suñu benn gannaaw bu baax, ñëw di ñu jàppale chaque jour. Lépp lu ñuy def nga ñuy jàppale, di ñu may say affaire, di ñu defal loo xam ne nii doo ko wax kenn. Noonu la demee. Tamit maa ngi béggee Baye Fall yi, suñ maay si ku si mel ni Lamine Faye, ay ñoom Maam Cheikh Abdourahmane Diina Faye, suñ père. Maa ngi béggee ñëpp tamit, di leen woo, di leen wax ñëw jàppale seen rak, parce que ñun tamit seen rak lañ, ñun ay doomu dëkk bi lañ. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Wasalaam, loolu amul lu may wax ah.
Waaw, noonu la demee. Loolu moom daa doon lu war si ñun tamit, ndax ñun ak yéen ñoo bokk dëkk bi. Waaw, faaw ñuy sacrifice di ci def comme ñi ñu war a autorités yi ñu war a jàpp, ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. Gars yi ñu wàcc autorisation yi. Waaw, di bëggee Amet Ndiaye jàmm gën, ñu ngi leen di bëggee paa bi, gaynde yi ne ci kaw ñëpp, Sang Mbaay, waaw, Amadou Mbour, gars yëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaare. Ndongo bey, fàttewuñ la, suñu grand nga bu baax a baax. Yéen xoolal leen lu yàq aar bi, chaque jour yéen a ngi si xool nu muy avancé. Waa, di nuyu suñu waa groupe nag, waa groupe bi Kër Mbaye Fall ñëpp, di ko nuyu bi di ko teg si loxo Grand Lion bi Ansu ak gaa yëpp, Modou Gueye, Baye Talla, waaw, Amet Ndiaye, ñoom Maam Cheikh, gaa yi moom chaque jour ñoom ak gaa yi ñoom la. Waaw, di nuyu ñooñu ñëpp daal, Ansu, Modou Gueye, gaa yi ci nekk si groupe bi yëpp. Boo limee da ngay juum tamit, Youssou Petit Mbaaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen màggal bu wér a wér. Gaa yi toog ñoom ñoo ko def, lu ci dëng tamit ngeen xam ne ci man la jóge. Wasalaam, ñu ngi jégalu bu baax, jaajëf.